Alhamdulillahi allazi qad awxada nuural huda fi qalbi kulli man hada wa qaada lil xadarati kulli mujtaba bi suxbati alqawmi alkiraami nujaba. Yaa himmata cheikh xuduri lana bi haada almaxdar wal taatufi bi nazaratin taati lana bi zafar. Aqulu rajiyan dawaama almadadi min faydi cheikhina Tijaani al Ahmadi. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki adduna, yéen ñëpp ñu ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedda, gën a sell, gën a sakkan, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñi ngi ànd ak yéen comme ni ngeen di baaxoo di ànd ak seen bii di Miftaaxul Wusul. Tabaarakallah, tey dox neen ba ñëw ci daara ji di daara Alxaaji Ceebu Ka, fekk fi doomam mi sos daara ji, mi continuer di liggéeyal daara ji li fi juróom jëmbatoon, muy imaam Aliou Ka, tabaarakallah, ak rakkam yeeg asatis yi nekk ci biir daara ji, ku ci mel ni Alxaaji Omar Ka di rakkam ak Alxaaji Momar Ka, tabaarakallah, di magam. Ci loolu nag ñi ñëw pour waxtaan ak moom, laaj ko daara ji ak jaar-jaaram ak lépp loo xam ne ay jafe-jafe la yoo xam ne mi ngi ci daara ji ak ëllëgu daara ji, incha Allah, ak résultat yi nga xam ne daara ji jur na ko. Kon ci loolu, comme ci daara lañ ñëw nag, balaa ñoo dugg ci waxtaan wi, dañuy jox kenn ci ndongo yi, tabaarakallah, di Cheikh Ibrahim, mu ubbi ay ayat mina zikri hakim. Bu ko defee ñu door a dugg ci waxtaan wi. Bismillah, Cheikh Ibrahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبون بأنفسهم ولا يرغبون بأنفسهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا ولا ينالون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم إلا كتب لهم به عمل صالح. إن الله لا يضيع أجر المحسنين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallah, macha Allah, tabaarakallah, Cheikh Ibrahim, jazakallahu xayran. Yal na Yàlla wàcce barke alquran ci yow.
Waaye wàccee ko ci daara ji, wàccee ko ci mboolem jullit ci barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal.
Rawatina sëriñ daara bi def aaya yi ci sa dënn bi. Yal na nga jëkk yooyu ba koy sotti ci dënni jaam yi ci barke Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu rek kon dañuy dawal rek, maanaam bañ a perte temps, dugal suñu wayjur Imaam Aliou Ka mi nga xam ne moo nekk ci daara ji léegi. Tabaarakallah, mu ubbi nuyoo, su paree ñu dugg, door a dugg ci waxtaan wi. Bismillah, sëñ Ka.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullah. Assalaamu aleykum ayyuhal ixwatul kiram. Uhyikum bi tahiyati islam wa aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu, di ci jiital ci suñ gan gu tedd gi ak ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu yëpp, di leen wax ne ñu ngi leen di wax bismillah, di leen wax yal na mucc ak xewal nekk ci yéen.
Tabaarakallah. Kon ci nuyoo yooyu li ñuy maanaam jota rek dugg ci waxtaan wi. Tabaarakallah, di wax ne Imaam Aliou Ka, suñ bëggoon a xam daal kan mooy Imaam Aliou Ka ci tënk, juddoom wala waajuram yi, fan la ñuy wax ak fan lañ koy adressé. Bismillah.
Waaw, wa aleykum salaam wa rahmatullah, jërëjëf. Imaam Aliou Ka de, imaam moom tur wi ci dooleeku la rek. Aliou lañ ñuy tuddee, suñu wayjur moo sant Ka, ñu sant Ka. Suñu wayjur nag Alaaji Ceebu Ka lañ koy wax. Ñu ngi askanoo bu ñuy seet ci maam Maman Jama. Xanaa bu ñuy seet ci maam yu gudd, yu gàtt, ci lañ ñooñu la ñuy wax ne ci lañ suñu askan bokk. Maam Maman Jama nag, boo ko doon gëstu, dañuy wax ne waa Malem Hodar la. Waaw, su ko defee mu mel ni ñun ci foofu lañ fàqee ko di tuxu ci jamonoy mag ñi. Mag ñi ñoom Yàlla fa leen baaxee woon. Comme l'islam rek moo leen ñoroon. Bu ñu sañcee dëkk, bu dëkk bi xumbee rek, ñu tuxu bàyyee fa waa dëkk ba dem sañcaat beneen dëkk. Ndax daara moo leen ñor. Te daara ci boppam li gën a bari ci wéet lay nekk, ci foo xam ne yaa ko sos. Na nga bëggee rek daara ji mel, boo ko sosee noonu la daara ji di mel. Moo tax ñu daan sañcee dëkk ba xumbee, xam ne dana am yeneen xeet yu fi dugg, indi fi yeneen i waaso. Ñu bàyyee dëkk ba ñooña delluwaat ci kanam. Loole moo leen yóbbu ñu jógee Dem Fay, maanaam jógee Malem, jaar Dem Fay, continuer ba àgg Casamance, maanaam jàll biir Gambie bi. Waaw, léegi nag man bu ñuy seet dañ naan Casamance laa juddoo, dëkk bu ñuy wax Beelal. Waaw, ci foofa laa juddoo. Waaye sama waajur wu góor moo tudd Alaaji Ceebu Ka, sama waajur wu jigéen moo tudd Faatumata Ka. Waaw, moo tudd Faatumata Ka. Ci misaal daal, loolu lañ mën a tënk ci boo doon xool fan laa jógee ak naka la tudd ak kan mooy sama waajur.
Tabaarakallah, masha Allah, ci leeral yi. Comme andi na taarixam ci diggante ay waajuram bu góor ak bu jigéen. Tabaarakallah, ak fi ñu cosaanoo ci tënk. Waaw, ndax tënki wut ko, da ko tënk. Kon ci loolu léegi nag dañ koy laaj moom njàngam ak fan la jaar, comme daara la taxawal. Pour taxawal daara nag, yaakaar naa jaar nga ci daara. Kon nag léegi moom jaar-jaaram ci daara nan la demee, kañ la dugg ci daara ak fan la njëkkee, fan la jaar ba Yàlla xewalal ko lim ko xewalal, incha Allah. Bismillah, sëñ Ka.
Waaw, bu ñuy xool ci misaal, maa ngi juddu 1946, le 5 mars 1946. Waaye dañoo juum ci date de naissance bi, def le 5 mars 1947. Ci dëkk bu ñuy wax Beelal, ñu ne ci Gambie la wala ci Casamance la, waaye sorewuñ, ci frontière ba la. Yàlla dogal na nag jaar naa ci ay daara. Waaye ki ma dalal jàng sama nijaay la bu bokk ak sama yaay ndey ak baay, ñu koy wax Alaaji Moussa Ka. Defe naa ne kaneen la bàyyee ko woon.
Ñëw Daaru Kayeen diir ab yàgg, mu jógewaat fa ak daaraam, ñëw dugg si waat Gàmbi, dëkk sanc dëkk bu ñuy wax Jëmali Musa. Fa la tëdd ba gaañu. Jóge naa ci moom nag ci diir bu gàtt, ndax benn at laa fa am. Comme sama wayjur wu jigéen, kooka mooy wayjur, maanaam yaayi kooka mooy wayjuram wu jigéen. Ci foofu mënuma faa jànge. Lu ma def rek ni maam di mel ak sët ci cofeel, mu nangu ne kii du ngeen ko fi reyee. Sama papa, sama nijaay nag wax sama papa ne ko kii nag mënuma koo jàngal, ndax su ma ko téyee fii dañ ko yàqal te ku war a jàngal. Léegi yóbbu ko feneen. Booba la ma jox sama bay Woppa bi ngeen xam, Woppa Ba, muy boroom xam-xam baatin bu Yàlla nattu. Waaw, ndax moo ma orienté, ma am ci moom benn at. Atu ñaareel mu waroon a takk jabar, mënul takk jabar ngir ne ñu ne nawet ba dafa gàntu. Mu jógaat yoonu boppam ne fay laxasaat. Te biir laxas boobu biñ dikkee ba Beelal, boroom xam-xamu baatin benn mu ngi fa. Ko mu wax kooko na ko seetal aw yoonam. Kooko seetal ko aw yoonam ne ko nag gune yi nga yor, delloo leen. Booba man la yor ak Tamsir Njaay. Tamsir Njaay bi nekkoon Beelal, ñu ñaar la boole woon. Mu ne ko ñaar ñii nga yor, delloo leen. Parce que yaa ngi jóg yoon woo xam ne yoon wu yàgg la. Ñii nga yor boo leen yóbboo yi nga leen di wëcc ci àll bi, jox leen ay jàmbur, te mën nañoo sànku. Maanaam li ngay wut ci ñoom mën naa bañ a am. Kon yow delloo leen, ñu seet ñeneen ñu leen jox. Yow nga continuer saw yoon. Yoon na sa yoon wi dana yàgg, waaye mënoo ñàkk a dem, demal.
Maanaam nitu Yàlla ki moo ko waxoon loolu.
Nitu Yàlla ki moo wax nitu Yàlla noonu.
Waaw, dëgg la.
Ki mu wax noonu, nitu Yàlla bi mu wax loolu nag, Yàlla dogal na man ñu delloo ma. Bañ ma delloo xee lañ ma joxaat Hamad Bigué. Hamad Bigué bi ngeen xam. Muy mu joon nekkoon kaneen. Gannaaw gi mu jógee fa tuxu si Bañsang. Moo jur xale bi nu mu tuddati? Modou Kabir. Hamad Bigué boobu ci laa nekk. Ba laxasal sama bopp ñëw ci daara ji. Yàlla dogal na sama waajur jigéen, waajur gu góor boobu ñu ma joxoon, mu waroon maa yóbbu ci daara ji. Man jàngi naa ba ñibbisi. Ba sampaat kër, sampaat daara ji. Dégg ko fii ci Dakar. Maa ko wëri ba gisaat ko. Delloowaat ko, ànd ak moom ba delloo ji ko samay bokk. Ci 35 at ci dictage boobu. Maa ko wëraat ba gis ko, di ko naxtaan, di ko naxtaan, di ko naxtaan, ba mu xamal ma carrément ne ma bëgg naa dem, waaye bala maa dem, dañ ma yóbbu ci hôpital yi ñu xool ma ba sa xam li sama yaram laaj. Suñ ma ko toppatoolee ba pare, nga man maa jox paas. Bu boobaa danaa mën a doog a dem. Ma fekk ko Géejawaay, toppatoo ko bi yóbbu ko Mbuur ci tripano yi, ndax feebaru kii moom wàññiku boobu la yoroon. Ñu defaral ko yi ñu ko war a defaral yëpp. Ma yóbbu ko gaaraasu Mbuur, jëlal ko oto mook bagaasam bi ak yëpp, fayal ko ko, jox ko argent de poche, mu ne ma Càlleen lay jaare ci. Càlleen def na fa ay at, jógee fa dem fay, jógee def fa ay at, jóg faa jógee nag dem fa nga xam ne mooy cosaanam. Suñu waajur wu jigéen boobu nag, suñu waajur wu góor woowu nga xam ne moo ma yoroon. Moom yaayam ki jur, yaay, maanaam ki ko jur ak ki jur sama papa bokk ndey ak baay. Noonu lañ bokkee. Moo comme ñoom Maxtaar Ba mi ngeen xam. Moom itam noonu lañ bokkee. Moom waajuram nag, kooku noonu, moo waajuru Maxtaar Ba ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, noonu la affaire bi demee. Léegi nag, man nekk naa ci daaraay Amad Bigué ba jóge fa laxas, fekk si sama mag mooy Alaaji Mot Ka, nekk moom ci daara ji. Ba mu ñibbi bàyyi ma fi.
Boobu moom ci daara jañ la nekkoon?
Nekk nañ Ngeer laa jaar si ak moom. Ñoo am fa ab diir, doog faa jógee ñëw Taïba Mbayène. Def fa ak moom 5 at. Moom mu doog a ñibbi daara. Ba mu ñibbi daara nag, mu ne kii su ma ko yóbboon ba tey dama ko yàqal jàngam. Te xaw na yoon woo xam ne gis naa ci moom fulla ak fayda, jàpp naa ne waruma ko yóbbu, naa ko fi bàyyi. Lii moo waral ba mu ñibbi, mu bàyyi ma fi. Ma nekkaat fi man 15 at doog koo topp, doog ko ñibbi, doog a ñibbi fekki ko. Waaw, nekk naa Taïba Mbayène. Fa laa bàyyee alxuraan, dale fa xam-xam. Jógee fa ñëw dëkk bu ñuy wax Sukuta. Alaaji Habibu Njaay mi ngeen gis mu ñëw fi tey, mook Alaaji Mor moom ñoo bokkoon nekk Taïba Mbayène. Ñu nekk suñuy mag a daara. Ma dem Sukuta def fa 2 at.
Gis ne war naa jàng grammaire, te bëgg naa ko jànge fi ñu ko bëggee, fi ñu ko taamoo ci Saalum. Ma ñëw dëkk bu ñuy wax Dagg bu ne. Dagg bu ne, Alaaji Omar Kumba moo fa nekkoon. Sëñ Mamour Dramé bu dëkk Pakacar. Ñëpp xam ko ci nawu, ndax ki ko jàngal nawu naar, ab naar la. Moom moo fi indi laamiya bu xonq bi ngeen di dégg. Léegi nag moo jàngal Alaaji Omar Kumba, Alaaji Omar Kumba moo jàngal Aliou Sakho mi ngeen dégg ci rajo Gambie muy jàng. Man it ma bëgg taamu nawu boobu, moo ma tax a jógee Sukuta dem Dagg bu ne boobu. Walaa jàngee nag ba jeexal Ibnu Malik. Bëgg jàng fiq, taamoo ko Mbos. Dellu jógewaat foofu dem Mbos. Mbos laa toog jàng fa fiq. La wala saane ak tuufa lañ fa baaxoo jàng, miraas. Doog faa jógee dellu siwaat Dagg bu ne gi ma ji woon, bëgg faa jàngaat. Ndax jàppoon naa ne ci diir boobu, distance boobu, balaa maa pare samay wujju dañ ma soxla. Ma ne nag lu ne naa ko jàngee fañ ko taamoo. Lii moo waral ma dem Dagg bu ne, jógee fa dem Mbos. Ba ma paree Mbos ci fiq bi, ma retourné waat, delluwaat Dagg bu ne pour bëgg faa jàng bayaan ak yeneen yi ca des. Waaw, ba ma dellusiwaatee nag, benn at laa fa def. Fa laa jeexale bayaan. Doog faa jógee ñëw Dakar gi bëgg tafsiru Alquran. Yàlla boole ma ak Alaaji Ibu Sakho, ma ñëw ci moom wax ko lu mel noonu. Mu xamal ma ne weeru koor rek laa ko mën a def ci jamono bi ñu toll. Boo ko soxlaayee dangay woor si fii ci dëkk bi. Ci jamono booba koor nawet lañ koy def. Loola mu taxu na nawet Dakar gi à 77.
Pour jàng tafsir.
Waaw, pour jàng tafsir.
Pour jàng tafsir ci Baye Ibrahima Sakho.
Ci Baye Ibrahima Sakho.
Macha Allah, yal na Yàlla yokk leer.
Amiin. Ci moom laa defee tafsir. 77, 78. Ma delluwaat kaw. Am na yeneen yu ma bëgg, ndax boo bàyyee ko ci sariya, war na bala ngaa toog ci sa kër nga gëstu dara ci baatin.
Dëgg la.
Te ñi ka ma ko yaakaare woon, moom mu nuy sunu sëriñ boo xam ne ku Yàlla baaxee woon la, moom la ñuy wax Alaaji Ousseynou Cissé. Mu nekkoon Kër Gàmmu. Moom it mu sanc benn dëkk bu ñuy wax Madina Kayar. Ca moom laa dem mujj nawet. Defe naa ne am na ci jotaay bi ñoo xam ne ci samay taalibe lañ bokk. Bokk naa leen ci ñi ma yóbbu woon foofu.
Ah, kon yow léeg-léeg am na daara yoo doon dem, danga daan ànd ak ay yenn taalibe.
Waaw, boobu yor naa, boobu maa ngi yor lu mat 10 taalibe nangam. Waaye ñoo xam ne taalibe yu ndaw lañ. Waaye nag lii ma nekk nii muy internat, muy yalwaan, ci ba ma nekkee ci daara ja laa ko bañ. Booba laa gis ne avancement nekkut ci bàyyi xel di yalwaan rek di jàng. Loolu moo ma tax a sos internat. Madina Kayar googu nag, ba ma fa nekkee 78 laa fa ne. 79 ma bàyyi ko fa ñibbi daara. Ñibbi waat suñu kër. Ñibbi waat suñu kër. Takk soxna. Def ko 2 at, 3 at. Taalibe ba ya ma yoroon yëpp, mu man a daara ji dafa tas. Tasug daara jooju nag tax na ma laxasaat.
Waaw.
Waaye ba may laxasi, nit ñi li ñu mën a gëm mooy ne diw mu ngi wuti ji alal. Loo bëgg dañ la ko bàyyee. Waaye boo ne maa nga laxas ba bàyyi laxas.
Waaw.
Jógaat ne may laxasaat, kenn du la ca bàyyi.
Dëgg.
Loola tax na ba may jóg, man lu samp sama daara ji laa bëggoon, waaye la ma layee nit ñi mooy nañ ma bàyyi, dama bëgg a dem France pour wuti xaalis. Ah, su may wujju nag nangul nañ ma loola. Waaye ma ñëw ci daara ji, ma ñëw ci Dakar gi 81, boole taaba taaba ak jàngale. Loolu def naa ci 6 at. Doog a génn def xaarij. Xaarij bi ma defee nekk naa ci ba 2000. May doog a ñib si, mën a xamaat moyen bu ma sampee daara ji def ko internat. Waaw, ci lii daal, ci gàttal mooy yoon wi nga xam ne jaar naa ci ba samp daara ji.
Tabaarakallah. Macha Allah, sëñ Ka, ci leer yi nga indi ci jaar-jaar ci daara ji. Kon tabaarakallah, léegi yow nga samp internat, lu jiitu loolu yaa ngi yoroon ay ndongo di jaar ak ñoom ci yenn daara, def ak ñoom li nga xam ne daanaka li ñuy wax bari na ñoo xam ne def nañ ko waaye da leen a neexul. Waaye jamono booba dafa mel ni loolu la laajoon, ndax moyen amutoon. Ba léegi moyen amutoon sax, xanaa kay léegi bëgg a tënk xale yi rek pour ñii toog te jàng, ndax yar moo jafe. Nit ki mën ngaa defar sa biir kër, waaye soo génnee ci biti mbedd mee ko yàq. Kon looloo tax daanaka internat bari na loo xam ne tax na nit ñi sos ko.
Dëgg la.
Waaye tamit ñu ngi ciy gis ay résultats. Kon ni ma déggee dafa mel ni 2000 nga sos, nga samp daara ji. Tabaarakallah, 2000 ak léegi yaakaar naa yàgg na.
Lu mu dee dee mën na 20 at. Kon 20 at, yaakaar naa ndongo bu ci ñëwoon 2000, yaakaar naa ba léegi kooku moom yaakaar naa bokk na ci ñi nga xam kon ñi ngay jàngalee léegi wala ñi ngay def leneen. Kon tabaarakallah, léegi boobu ak léegi ndax yow yaa ngi jàpp ñi fi jaar ak njàngale mi ngeen di jàngale internat bi ba tey, ñuy mokkal la ak internat bi, ndax jàng franco arabe la wala alxuraan kese la ñuy jàng, wala am na majalis ci loolu tamit, ndax xale yi fi jaar yaa ngi jàpp seen lim ñi fi toog jot a mokkal ak seen ginnaaw lan moo nekk ci daara ji ba tey, incha Allah, ci daara ji.
Baax na. Waaw, jërëjëf. Internat bi ñu ngi ko sos 2000. Waaye nag fekk na defoon naa xaalis jamono bi ma nekkee ci àll bi. Te la ma mbubboo woon may damay wuti xaalis. Gaa baax na lool. Ndax wuti xaalis boobu ci laa dem Màkk ci sama at mu njëkk. Sama atum ñaareel ma ñibbisi, sampaat daara ji. Waaye fekk ko sax tasutoon, ndax jamono ba may dem am na ñu ma doon jàngal. Waaye ci taalibe yi nga xam ne amoon naa leen ci jamono bi may nekk ci daara ji, kenn laa ci jël jox ko daara ji mu nekk di ko jàngal.
Waaw. Mu continuer darsu bi.
Mu continuer darsu bi.
Dëgg la.
Waaw, léegi ma nekk ca ba ma ñibbisee dellu commencé waat liggéey, yoraat daara ji. Ba ma nee ci àll bi nag, 6 at yi ma fa def, am na ñu ma fa dalal Laxdari yu ba ñu jeexal Xaliil. Am na ñu ma fa dalal Ajuruma ba ñu jeexal Muqaddimati Kokki. Ñooña nag bi ma ñëwee sampa daara ji, ñoom ñoo njëkk a indi seeni doom. Ma nekk ak ñoom di leen jàngal. Wàllu wax dëgg Yàlla, seetlu naa ne bi ñuy def lijaasa suñu yoon bu njëkk rek, defar nañ 25 lijaasa joxandoo ko ay nit. Parce que amuñu woon moyen de xam nan la ñuy defaree lijaasa. Biñ demee ba nga xamee ne nag, maanaam ñu bëri di mokkal di dem, di mokkal di dem. Biñ demee ba nga xam ne am nañ moyen ñu def lijaasa bi, ñu woo ñi fi jàng yëpp mokkal, ñu defal leen lijaasa. Depuis booba ak léegi booy seet, booba 25 lañ defoon doon lijaasa.
Lijaasa bi, waaw.
Booba ak léegi ñu fi mokkalewaat mat nañ 15.
Macha Allah.
Waaw. Bu ñuy xool daal, bi ñu sosee internat bi ak léegi, mën nañoo wax ne 40 personnes mokkal nañ fa Alxuraan. Waaye li ñu ci gën a neex mooy ci jamono bi ñu toll, bari nañu fi jàngee mokkalee fi. Ñu dalal leen Laxdari yi ba ñu jeexal risaala du fi jógee dem jàngi. Waaye ñooña tey ñu ngi toog yore yeneen daara di jàngale.
Tabaarakallah.
Loolu daal mooy li ñu ci gën a xamal importance.
Dëgg la.
Ndax loolu it nag moom lañ doon bëgg.
Mooy sax kon sa daara ji, ni ma dégg nga wax, sa daara ji daal jur na ay yeneen i daara.
Jur na fi na ay yeneen i daara.
Kon macha Allah, yal na Yàlla yokku.
Amiin bi amiin.
Waaw kay.
Loolu daal bokk na ci gàttal ci liñ mën a leeral ci daara ji.
Ci daara ji. Kon tabaarakallah, macha Allah. Kon daal loolu mooy li ñuy wax wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. Kon tabaarakallah, kon daara ji mooy daara Alxaaji Ceebu Ka, ñu fàttali leen ko. Ñu ngi fii tey ci Fass Sangalkam, ànd seeg seen YouTube bi di Miftahul Wusul bu Cheikh Ibrahim Chafiou Niass, tabaarakallah, di borom xam-xam, waaye moom it ni muy tasaaree xam-xam ci njàngale noonu la koy tasaaree ci li nga xam ne moo xew ci jamono. Kon tabaarakallah, yal na Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir, waaye jékki mu dem ba am média yi boppam, am rajo, am télévision, ànd ceeg ñi nga xam ne ñoo yore liggéeyam bi ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tabaarakallah, sëñ Ka, léegi nag soo waxee loola, ci jamono bi fekkee mën nañoo wax taalibe mën naa am ba ngay doon sampa daara ji 2000, ndongo yi tolluwuñ di la. Bi ñu ñëwee fii, macha Allah, gis neen ndongo yi xaw a yokku ci góor ak ci jigéen. Di laaj internat la. Ku laa wax internat la, da nga wax ne ndax taalibe yi moom am na ñu ci jàpp ci liggéey bi ci daara ji, ak ndongo yi dañuy fay ba ñu ngi fay normal, comme daanaka taalibe yi loolu la ñuy coow. Waaw, da nga gis ndongo yi ni kii borom kër yi dañuy am ay doom, ñii dugal leen école, ñii dugal leen daara. Waaye ka ñuy financé ci école moo ëpp 100 000 yoon ka ñuy financé ci daara. Waaw, kon nag bu ko defee loolu dañ koy gis. Waaye am na ñoo xam tamit seen doole du moo àggul foofa. Yooyu moom dañ koy gis ci daara. Xam naa nag yow ni ma gis sa daara ji, dafa mel ni looloo ci ëpp, mooy ñi nga xam ne da nga leen a gàddu rek di leen di yóbbaale, di jóg ak ñoom, di daanu ak ñoom. Tabaarakallaa, léegi nag ñaata ndongo nga xool ci jamono bi sooy à peu près ci ndongo yi fi ne, ak ndax yow am na ñuy jàpp ci daara jéem déet? Tabaarakallaa, ci question yooyu, bismillah.
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax. Ni ma la waxee mooy jamono ba may nekkee ci daara di jàng, ci laa gis yelwaan ne du avantage ñiy jàng. Waaye yoon boobu rek la nit ñi mënoon a jaar pour jàng, ndax kenn ku ci mën a jàpp amul. Te mag ñi daan jàngale it, li doon seen yaakaar mooy yar ak liggéey. Liggéey boobu ci lañ daan yor ndongo yi. Loolu moo indi woon ndongo yi ci boppam, comme duñ am seen yëfi bopp, ñu yelwaan ci lu ñuy lekk. Man ci laa jaar ba xam li ma am. Kon li ma koy bañ bañ bañ, xamoon naa ne moo fi sës, waaye nag bu ñu amee lu ko gën it, ñu jël. Loolu moo waral ma samp daara ji te soppee ko nii. Ni ma ko soppee nag ci li nga wax, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Jàppade am na. Ndax ku ñëw, li ma lay njëkk, boo ma la waxee ne sama doom damaa bëgg mu jàng, li ma lay njëkk a wax mooy ne damay fayeeku. Waaye fayeeku boobu tur la, ndax bu ma wootee sampa daara ji rek ne ñëw leen, ñëppay ñëw.
Waaw.
Ñëppay ñëw, te dana am ku ñëw sax fay yàq waaye du defar. Ndax day wax ne yomb na rek naa dugg. Waaye ki nga xam ne ñor na ko nag, bu dikkee, moom ak nuñ mën a def rek daañ juboo. Su ne mënumaa fay, danaa ko wax ne nangu naa, danaa la téyel. Te ni may, dama lay wax ne nangam lay fayee ko, boo ne ma nangam jooju xaw ma ko, waaye man xam naa nangam. Ma làmb ba mu dëgër ba xam ne foofu la yem, danaa la téye ci loolu. Soo ne mënuma dara it, ma ne la waaye mën ngaa xodd, bu feebaree mën ngaa faj, nga ne déedéet. Ba tey mën na la wax ne ma dénk naa ko Yàlla. Ma téyel sama bopp. Bu ñuy seet tey dañuy wax ne 85 personnes wala 89 mu ngi fi.
85 wala 89.
89 mu ngi fi. Te 89 moom li ciy fay ëppuñ 15 personnes.
Ci góor ak jigéen.
Ci góor ak jigéen. Ëppuñ 15 personnes. 15 personnes yi amul ku ci romb, kenn moo ci romb 3000. Am na koo xam ne kii par at la mën a fay, 5000 lay fay. Am na ñoo xam ne liñ mën mooy bu weer dee ñu 200 lañ mën a joxe. Juróomi nit daal wala juróom-benn ñoo ci mën a fay 3000 bu weer bi dee. Waaw, li ci des yëpp dañ leen ay yóbbaale te Yàlla tax. Waaye ñu sant Yàlla nag bu baax, ndax balaa ñu sos loolu, li ma la doon wax ne génnoon naa ngir wuuti. Te ba may wuuti lu samp sama daara ji laa bëgg. Yàlla mayee na ma ci ay biens yoo xam ne bu weer dee ma mën caa fayee ko dara. Loola ci lay sukkandiku dundal
di dundal xale yi.
Waaw, ak li ma jaam Yàlla yi fii ñëw di ñaan lu si te Yàlla tax, liñ may jox, loola ci lay sukkandiku di dundal xale yi. May wax toujours nag kilifa yi nga xam ne ñoo fi ñëw, ne leen lii ma def nii, gisuma ci sama bopp. Kilifa yi ne ci sama gannaaw, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne di ma ñaax, di ma ñaanal. Lu li wolof yi ñoo wax li njiit njaaga, ñoom ñooy njaaga. Bu ma ko xàtte ne rek Yàlla la, waaye mu ngi ko jaarale ci ñoom. Waaw, moo tax it dékku naa ko fukki loxo ak juróom. Léeg-léeg fi ñu gis ne ñëpp jàpp nañu jeexaluma dara. Te léeg-léeg ma am fan yoo xam ne du ma mën a sax joxe dépense, damay wax demal soxna si ñëw, ma ne ko demal débrouiller. Li gars yi di wax. Waaw, demal débrouiller.
Loolu la moom.
Balaa am ñaari fan, ñetti fan, ma mën a remplir. Waaw, kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla loolu ci lu baax. Damay wax ne it jigéen ñi nga xam ne ñooy togg, na ngeen góorgóorlu bu baax, di leen toggal lu baax ñuy lekk.
Waaw, ci loolu laa bëggoon a ñëw sax. Waaw. Laaj ba xam ci daara ji nan lañ organisé woo. Am na comme wax nga 81 kii personnes, nga xam taalibe rek la. Te gis neen macha Allah njaboot gi, yaa ngi am ay doom yu fi ne ak seeni soxna ak ay jarbaat, ak yeneen mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw fii di liggéey, ak ñi nekk ci université di jàng, toujours dañ fiy jaar. Ñooñu ñëpp ñaareel ku leen di toggal, yaakaar naa kooka moom it war nañu koo xam ndax mbindaan la wala soxna yi nga maanaam tàggat ci loola, nga xam ne ñoom ñoo yore liggéey bi. Ak ba xam ñoom nu ñuy lekkee. Comme ñooñu 81 personnes, yaakaar naa ku ko joxoon sama classe gi, samp kër jox ko 81 personnes, yaakaar naa dana ko jafee dundal. Waaye macha Allah, li nga wax la, comme li Yàlla ngay liggéeyal, te junj nga ko ci biir loolu, yaakaar naa mooy waxu góor ak Yàlla goog nekkoon fee, maam Ahmad Sakhir Lo, borom Kokke, ne li mu bëgg moom su ko Yàlla mayee, su sañoon moom dafay jël ndongo li di koy jàngal, di koy fay, di fay yaayam, di fay papam.
Maanaam fu nekk mu jële fa doom.
Ba mokkal alxuraan.
Ba mokkal alxuraan.
Mu dem te
Mu dem te du ko xam. Bu kenn xam sa bopp, sa morom. Kon tabaarakallah, moom it dañuy dégg ci kàddu toujours muy junj li ni mel. Kon macha Allah, kon yaakaar naa yéen ñi nga xam yéenay seetaan, di borom doole yi, ñi nga xam am nañ ay moyens yoo xam yéen a ngi koy def ci xàll bi, wala ci daara yi, moo xam ci daara yi wala ci caaxaan yi. Waaye daara ji yaakaar naa bokk na ci daara yi nga xam ñoo gën a yelloo ndimbal, ñoo gën a yelloo yu ni mel. Ndax su ngeen gisee jaar-jaaram rek ak boobu ak léegi daara ji résultat yi mu jur, ndax daara ji am na yu bëri yoo xam ne mu ngi ko soqi, ñoo xam ne ña ngi fa, te ñàkkul sax ñii seetaan am na ci ñoo xam ne seen doom fa muy jàngee fii la génne ci daara ji ñi leen di jàngal te xamuñ ko. Kon nag bu ko defee yii su feeñee rek, na ngeen fexe di maanaam jokkoo ak ñoom ba ndimbal yi ngeen di def ci ñeneen ñi itam ngeen wutu, maanaam ngeen jàpp ci daara ji, ndax liggéeyal ko liggéeyal Yàlla la. Waaw, wa ma tunfiqu min xayrin ya'lamuhullah. Waaw, kon nag bu ko defee ñi bàyyi ko xel. Moom numéro téléphone am ci daara ji, incha Allah suñ demee ba ci feebar dinañ ko joxe. Nga xam ne yooyu ku ci bëgg a jokkoo, ku ci bëgg a am ay leeral ak nan lay ñëwee wala nan lay dimbale, bu ko defee dinañ ci ñëw. Kon sëñ Ka, kon 89 personnes yi nga wax daanaka moom mooy yóbbaale góor ñi, jigéen ñi.
Waaw, ci ay ndongo.
Ci ay ndongo.
Bokkut ak
bokkut ak njaboot gi ak soxna yi, maanaam soxna yi daal. Mu yóbbaale njaboot gi, jarbaat yeeg doom yeeg seeni soxna. Kon tabaarakallaa, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla yokk xéwal gi. Ni mu waxee noonu la, dafa mel ni soo ko déggee, lim yenu diis na. Soo ko gisee nag ak yéeg beeg wàcce beeg tabax yeeg yooyu, da nga naan moom daal jeexalul dara, comme ni mu waxee. Waaw, waaye ñun léeg-léeg ñu xam ci dara. Waaw, loolu ndax léeg-léeg mu am jafe-jafe, junjuñu ko, waaye dañ koy xam ci biir ndax bokk nañ ci njaboot gi. Kon tabaarakallah, di koy ñaanal rek, yal na Yàlla yokk sutura. Waaw, kon nag li ci jiitu nag ci ñuy jàppale, yaakaar naa mooy borom dëkk bi nga xam ne mooy borom dëkk fii nekk ci dëkk bi ak autorité yi nga xam ne ñu ngi ci. Ngay gis ne daara ji nekk daara Imam Aliou Ka, bokk na ci daara yi nga xam ne ñi ngi génne ay résultats yu rëy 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 yu kenn xamul fu ñuy xàppi ji. Kon nag jar na jàppale bu baax a baax ci loolu. Kon tabaarakallah, léegi ci question yooyu am na luñ indi woon, maanaam ci léegi nag bi nga duggee ci daara ji, ndax dañoo ñëw gis daara ji, mu mel ni am na kër gu fi feeñ boo xam ne ci nga jokku, di kër maam Alaaji Abdoulaye Niass. Suñ ko waxee góor ak Yàlla gu tedd gu màgg goog, dañuy gis ay doom yi leeram yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, continuer di xamba taxal bi nga xam ne moom la taxaloon. Tabaarakallah, nga xam ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo jihaad. Tabaarakallah, maam Alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu taala anhu, di wayjur ci maam Khalifa Niass, tabaarakallah, ak maam Ibrahima Niass di Cheikhul Islam Baye, radiyallahu anhuma. Kon gis neen ngeen nga jokk ci loolu diggante boobu nag. Yow comme yaa ngi woon ci daara ji, lan moo la jokkaleeg ci kër googa ba nga xam ne gis neen nga feeñ ci, te itam gis neen ne fës nga ci, ba nga xam ne jox neen la ci cër bu baax a baax a baax, ci rawatina ci sa wasila boobu di ba Alaaji Ibrahima Niass, tabaarakallah, ibnu maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu. Tabaarakallah, nan nga duggee ci tariqa bi ak ci kër googu noonu di kër maam Alaaji Abdoulaye Niass?
Jërëjëf. Loolu de moom sant nañ ci Yàlla bu baax, dolli ci lañ santoon. Kawlax da doon dëkk boo xam ne sama mag da daan fréquenté foofa di fa noor si pour jàng jàngale. Loolu nag moo baaxoo na am ci daaraay koow yi. Dañ daan nawet ba nawet wàcc, nga génn dem ci seet dëkk boo xam ne bi boroomi xam-xam danañ fa bëri, ngay jàng fii di jàng fële di jàng fële. Loolu moo waraloon ma dem Kaolack noor fa nag sama mag, ñu dellu fa nooraat. Ci laa doog a xam, ci laa xam lan mooy ñaseen. Jamono bi may nekk Taïba Mbayène, ñoom seen wasila mooy waa Ñaseen.
Waa Taïba Mbayène.
Waa Taïba Mbayène. Ñu daan ñëw foofu di ma fa fekk si. Alaaji Amadou daan na fa ñëw, Alaaji Omar di fa ñëw, Alaaji Ibrahima di fa ñëw. Moom nag bëriwutoon ay tànk di génn. Alaaji Ibrahima moom mooy ku Yàlla sédd koo xam ne daanaka moom taalibe ñëw laaj ko, waaye moom du laaj.
Taalibe moo tax daanul génn di dem fenn. Xanaa xew xam ñu ne ko kay dem. Ni ki dëj fu mu xam ñu yaakaar leen fa. Léeg-léeg ñu xebal ko. Wala taalubeem am xew loo xam ne jaral na ko dem, mu taal otoom dem fekki seeti ko. Loolu la daan def. Waaye foofu laa leen xamee ñoom. Yàlla dogal nag, 68, ñu ne ci la sëñ Basiru nelaw. At moom laa nawet kër Maam Kumba.
Sëñ Basiru Mbàkke, Maam Basiir.
Waaw.
Cheikh, doomu Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw. At moom ci la ma Alaaji Ibrahima may wird. 70 ba 72. Ma dellusiwaat ko. Xam lu ma koy ñaan ci tarixa bi. Mu may ma lépp. Ne ma lépp lu ñu mayee tarixa te ma am ci ndigal rek may naa la ko. La ko waraloon nag, xëy na moom am na lu mu gisoon loo xam ne man defuma ko woon sax muy dara. Waaye moom ca loola la jàpp may ma li ñuy lijaasa, mayaale ma lépp. Waaw, man booba Hisbul Bahri laa ko doon ñaan. Ak Hisbu Sayfi nag moom laa doon ñaan ndigal pour mën ko jëfandikoo. Moom mu mayaale ma far lijaasa. Te it mayaale ma li ndax ne ma am naa ci ndigal. Booba damaa jógee Mbos. Ànd ak taalibe yu bari, bëgg noor Kawlax.
Waaw.
Yàlla dogal may jàng si ci moom. Mu gis ne, xam nga majaalis yéen li ngeen ci xam mooy ñun ñi ñëpp bu fekkee dañuy jël leçon te borom sëriñ bi moo ñu jox leçon. Kenn ku ne fa lay jox leçon ba nga ne doy na rek mu génn ci yem.
Waaw.
Wóor na leen ne loolu moom kenn mënu caa xam dara. Nga jox ko kii, jox ko kii, jox ko kii. Léegi nag buñ tasaaroo ci darsu bi, ñëpp man lañuy àndal dem sama kër. Ku ci nekk la ngay laaj ma leeralal la ko. Te buñ xëysee sëñ bi balaa def dara, kenn ku ne fa lay jox ko sa ci lim la joxoon.
li Sa darsu démb bi.
Waaw. Te mu wóor na ko ne moom lim la jox ba ngay dem yow xamoo ko. Waaw, loola nag ci la ma wax ne ba ma koy ñaan lijaasa mu ne ma, ba ma koy ñaan lii mu ne ma yow xeeyoo nga lijaasa. Lijaasa boobu téye naa ko 20 at, mosuma cee may kenn wird. Ku ma ñaan wird ma lay yóbbu ci Alaaji Mot mi, wala ma ne la muñal ba may gàmmu ji wala ba may siyaare, yéen seede ngeen ci dara. Keroog ba mu dogoo ne dootuma la may, dootuma may kenn nga ko fi indi ma koy may lijaasa seen kanam. Ma ne mu ne ma lu tax yow ma jox la tarixa bi, jox la lijaasa, te ku la ñaan wird nga ne ko kañ dem ci sëñ bi, lu tax loolu? Ma ne ko may nga ma ko waaye bindoo ko fenn fu ma mën a gis. Mu ne ma fii ma toog balaa ma fi jógee danaa ko bind. Xoo ñaari doomam, kii mu ne ko toogal fi bindal, kii bind mu ne ko bindal. Ñoom ñaari lijaasa ma la joxoon.
Ñaari lijaasa.
Ñaari lijaasa la ma joxandoo ci seen kanam. Lii ko waraloon. Bëgguma may kenn wird. Soo ma laajee lijaasa du ma la wax ne bindal nañ ma ko fii. Waaw. Keroog la ma may ñaari lijaasa yi. Muy ku ma doyloo nag. Moom itam moo daan jàngal taalibe yi yëpp. Xañ jot, ñu indi añ, ñun ñëpp ñu bokkandoo sukk ndab li. Waaw.
Moom Baye Alaaji Ibrahima Niass.
Moom Baye Alaaji Ibrahima ak Baye Alaaji Omar. Lii laa leen doyloo. Nii laa def ak ñoom, nekk ak ñoom, nekk ak moom, nekk ak moom. Wax dëgg Yàlla, 20 at yooyu, léeg-léeg mu gëj maa gis. Bu ma gisee téye ci sama loxo, ma ne ma foo nekkoon, ma ne ko, mu ne ma xam naa ne yaa ngi liggéey. Su ma la gisul it, maa ngi sant di gërëm tey dolli ñaan. Waaye nag jamono dana ñëwee, danaa la soxla at mu ne. Moom moo Yàlla joxoon na ko kës. Bañ ca tollooxee mu jox ma kaamil yi. 2000 la, mooy bi ma sampee daara ji ba daara ji mën a am résultat. Nga xam ne mën naa yóbbu ay éléments yoo xam ne mën nañoo jàng kaamil. Ci la ma dox service boobu ne ma comme Yàlla dimbale na ma, man maa nekk xalifa. Ñaan naa la xadara bi li ñu war a jàng ci ay kaamil, yoo laa ko teg, loolu laa ko sas. Jël naa fi ay xale lu bëree bëri, di yóbbu 20 xale, 30 xale, 40 xale. May jël ab njaga njaay sol ko ba mu fees dem. Su ma demee la may njëkk a wax, bul yàkkamti, bul yokkat. Booba la mu doon junja, may yóbbu taalibe yi, ma leen di paasal ñu dem. Su may dem it danaa jéem li ma man ci dépasse. Su ma demee teg ko ci loxoom ne pour ñu dimbali ko. Mu boole ma ak soxnaam su mag. Moo ñu daan defal ndékki. May yóbbu meew, yóbbu suukar. Su ma demee danaa jël njëgu mburu jox teg ci loxoom. Ak lam ñu daan jox, xam naa ne su ma ko deful moom dana ko def. Waaye may jéemal sama bopp it, wàññiwu dara. Booba la ma ci doon jublu mooy bu mu yaakaar ne li may def, dama ko def pour bëgg lu xoyof.
Waaw.
Waaye moom it xam na ne du ma gën a wax ba may la may jox ba ma koy jaay.
Dëgg la, waaw.
Loola taxoon mu ne ma bul yàkkamti, bul yokkat.
Dëgg la.
Ma daan dem, moom xam ne am na oto. Man na maa fayal njëgu oto. Waaye jéemu ko, fay seet fu ma toll. Ma yaakaar naa loolu laa yaakaar.
Waaw, waaw, loolu la, waaw.
Waaw, waaye may mel ki ma koy defal, jaral na ma ko, ñi ma koy defal jaral nañ ma ko.
Dëgg la.
Xadara Léona Niassène, bu ñuy seet ci tarixa Cheikh, ñi ci gën a sell la ci lañ bokk. Ndax lépp luy ñuul ci sariya rek, bëgguñ caa teg seen tànk, bëgguñ caa teg seen tànku njaboot.
Dëgg la.
Te it bëgg nañ ko bañal seen ab taalibe. Moo tax wax dëgg Yàlla, comme man li ma jàng ci sariya dafa dëppoo ak ñoom li ñuy jëfandikoo, ma téye leen fukki loxo.
Macha Allah.
Waaw. Jàpp naa ne la ma doon dem nag di dem ak dikk di barkelu, wax dëgg Yàlla sant nañ ci Yàlla bu baax. Ndax keroog bi may rëdd jumaa ji, dem na ko am naa place boo xam ne de ca àll ba la nekk, dama faa bàyyi xel rëdd fa jàkk wala jumaa. Mu laaj ma, ma wax ko condition yi mu dem, mu ne ma loo denc? Ma ne ko dencu ma dara. Mu ne ma demal rëdd ko. Ma ne ko rëdd ko te dencu ma dara. Mu ne ma demal rëdd ko laa la wax. Waaw. Ma ne ko juma, ma ne waa baax na. Ma dikk def benn voyage.
Waaw.
Ba ma dikkee Yàlla dimbale na ma, ma jënd 35 tonnes ciment ak 2 tonnes fer. Waxante benn maçon mu nangu ma tabaxal daara ji ci 2 millions.
2 millions.
Waaw. La ma yoroon booba ca xaalis bi ma jëndee matériel yi ba pare, yaakaar naa ne rombul 1 million. Waaye dama ko yëkkati teg ci loxoom. Ñu rëdd daara ji. Ñu rëdd jumaa ji. Jumaa ji lañu rëdd. Waaye bi ñu rëddee jumaa ji dañ ko faa teg, man ma engagé daara ji. Mais jumaa ji nga xam ne moom laa ko gën a wax ne moo ma gën a jaaxal.
Waaw.
Moo njëkk a pare daara ji.
Waaw, far Yàlla def loolu.
Waaw, moom ba ma demee ne ko man de jumaa ji moom moo gën a jaaxal. Mu ne ma daara ji nag, bu ma xamoon ba ko wax nag dimbalee ma ñaanal ma.
Waaw, ñaar, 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 boole ñaar yëpp.
Waaw. Waaye booba xam naa lu ma fondation daara ji.
Waaw.
Ma yaakaar ci sama bopp. Ndekete moom mu ko xool.
Moom dafa mel ni mayam moo gën a moo gën a rëy, moo gën a fort.
Moo gën a rëy, Jumaa ji ki ma ko tabaxal, bañ demee bay wax ko affaire tabax bi.
Waaw.
Dem naa ci daara ji wax ko ko, mu ne ma daara du ma ci dugal sama loxo. Ma ne ko lu tax te Yàlla, suñu Borom wax ne, yonent bi wax ne, almadaarisu qabla almasaajidi. Mu ne ma fa bokkut ak daara yi tey. Mu ne ma buñ seetee waxe yonent bi, mu ne ma yonent Yàlla Muhammad, Yàllaa koy guidé, du juum. Waaye nit ñi ñooy juum.
Dëgg la.
Mu ne ma daara yi ne ci dëkk bi te xamuñ dara. Xamuñu, xaw ma lu ñu xam.
Waaw.
Bu ma duggee ci tabax daara du ma ci génn.
Dëgg la.
Loolu moom jéemuma ca leen.
Waaw.
Waaye keroog moo ñëwee taxaw ne ko tey nag jumaa laa la indi. Mu xool ma yàgg ne ma yaa dëgër bopp. Jumaa, ma ne ko waaw. Mu ne ma léegi xam nga kayit bi wóor?
Waaw.
Ma ne ko ah, am naa kayit de. Mu ne ma indi kayit ma xool. Ma jox ko kayit bi. Da koo yëkkati rek jox ko secrétaire bi ne ko jii jumaa ji boole ko ci yi ñuy tabax déwén.
Boole ko ci yi ñuy tabax déwén.
Waaw, yi ñuy tabax déwén. Bañ ca àggee, maa yóbbu ab délégation boo xam ne ni ma demee woon ci moom yóbbu fa dossier. Délégation boobu loolu moo taxoon a jóg. Mu xool ma ne ma yow indi woo fi woon dossier. Ma ne ko ah kay. Mu ne ma yow demal, bokkutoo ci ñii. Ma ne ko ñi maa leen fi indi.
Waaw.
Mu ne ma yaa leen fi indi. Waaw, kon waxal léegi bëgg a wax wax. Ma wax ba pare. Mu ne ma baax na, muy jumaay kër Duudu. Maa leen fi yóbbu. Mu ne ma kon yaa leen fi indi, ma ne ko, mu ne ma moom ñoo sa bos la ñuy boole defar. Ñoom dañoo fondation ba àggale rek moo des. Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow fondation boobu? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ndax xam nga maçon? Ma ne ko waaw. Mu ne ma bu bés sàngam indi fi sa maçon. Ma indi fi maçon bi, maçon bi mu xool maçon bi ne ko yow yaa ma tabaxal place sàngam? Mu ne ko waaw. Muy Bamba Thialène, Habib Ndiaye bi.
Ah, fekk maçon boobu moom yàgg nañoo liggéey.
Yàgg naa liggéey ak moom. Mu ne ma kii mooy sa maçon? Mu ne ma kii de wóoru naa.
Dëgg la, macha Allah.
Waaw, booba la Yàlla dogal lam dogal. Mu ne ko jumaay kii, ñaata weer nga ko mën a tabax? Mu ne ko 7 weer. Mu ne ko 3 weer ci laa bëgg nga tabax ko.
Mooy sa jumaa ji.
Mooy sama jumaa ji. Xëy na loolu la Yàlla moom loolu la mébétoon. Ba mu ko waxee waa ji fa na ko waaw. Mën naa ko tabax sax ci 2 weer. Waaye day fekk matériel bi yëpp teew.
Ah, teew. Matériel bi teew.
Ndax man mën naa su ma ko engagé. Comme moom móol na ba pare, móol yaa ngi dajee.
Mu ne ko móol na, mu ne ko móol na ba pare. Waaye móoli daara ja moom la wax ne su gisee ku ko tabaxal jumaa ji. Lam doon tabax daara ji.
Mu njëkkee ko ci jumaa ji.
Mu njëkkee ko ci jumaa ji. Fekk boobu tabax naa jumaa ji, daara ji. Beraase premier étage, premier. War a tabax ci kaw fu ma dëkk. La ma fu ma bëggoon a dëkk nag, moom laa móolaloon pour tabaxee ko. Mu ne ko waaw, léegi comme noonu la demee, nga ne 5 weer ci nga ko mën a tabax? Mu ne waaw. Mu ne ko ah, bu ma sañoon de 3 weer ci lay doon. Mu ne ko bu matériel bi dajee, mën naa bañ a am sax 3 weer. Mu ne ko bu soobee Yàlla dana daje. Keroog la ñuy jox premier finance 2 millions. Ñu ñëw jënd ci li ñu war a jënd yëpp, kuréel ci ay bant def. Mu ne ko nag fu mu jeexee rek, xoo ma ne moo jeex na, maa ngi dikk. Waaw, waaye nag dem nañ ba dañuy wax ne ñu ne nit ki du la may lépp nga jël lépp.
Nga jël lépp, waaw.
Waaw. Dañuy jékki ba mu yëg ne woote na rek. Ñu dem. Waaye mosu ñoo dem te duur ne fa ñoo jox financement. Saa bu ñu àggee rek mu jox ñu financement. La ca métti nag mooy la ma dugaloon ci jumaa ji pour bëggoon ko tabaxee daara ji. Ba ñuy demaat fa ñoo laaj devis. Ñu jox ko devis. Lam doon joxe nag ba devis ba jeexee. Fa arrêté loxo. Fekk man la ma xasoon a dugal, dugal naa ko ba pare te génnagul. Loola moo ci biir. Moo tax ma wax la ne martaba buur gi moo ëpp sama bos.
Macha Allah, sëñ Ka, ci leeral yi daanaka maanaam leeral nga point yu bëri.
Waaye ñeseen daal li ma dugal ci ñoom, loolu la. Baye Alaaji Ibrahima muy kenn koo xam ne séq nañ lu ne. Laajuma ko tur Yàlla nag. Waaye ñaanal na ma ku ne. Dem na ba dana am ku ko sant ñaan. Mu ne ma defal ma diw nangam. Waaw, du ma ci nag lu may xam wala lu may ñàkk. May fa may jaral rek ma walanteewu. Dama ko bëggee ma defee ko. Ba ni mu génn àdduna. Waaw. Loolu daal ci
Loolu